سفر هماني على ماهن مع الحس والسفر.
Ñu leen di siyaare, di leen xamal ne barab bii barab la boo xam ne ci taarixu barab bi, ci gàttal, bi ko Sëñ Tuubaa gorloo ba mu set, nattlu ko, gorlu ko ba mu set, ñu fàkk ko ba mu set, dafa woo sunu wasila wu ñuy wax Sëñ Daaru Sëñ Njaay, mu takkaloo ko néeg bii. Ba mu takkee néeg bi ba noppi, mu làkkloo ko kër gi làkkum geer, ne ko nañ ko làkk làkk boo xam ne ko wëru gëléem bu mu xam lu ñu ci biir kër gi. Làkk boobu it ka ko jiite woon moo ma ko wax, ñu di ko wax sëñ Mor Sall Ngànna, mu dëkkoon Ngànna Sall, nekkoon tar bi sëñ Cheikh sëñ Daaru San. Sëñ Daaru San bi mu takkee nii bi mu noppi takkal ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa may ko ndigal ne ko dugal ma ci, sancal ma ko. Mu daal di ci dugg, sanc ko ba def ci lu mat weer. Weer wu nag topp na, am nañu wax 10 fan, waaye daal la gën a wér daal mooy weer moom topp na. Ba mu génnee, sëñ Tuubaa doog ci dugal boppam, moom it nekk ci di ci jaamu suñu borom ba nekk ci diirub 7 at moom néeg bi. Waaw, jamono yooyu de booba da xam naa ne du sori, ndax 1895 moom mooy datu, mooy jamono dem ci géej gi. Diggante bi nag 7 at daal la am fii, 7 at la am fii. Sancu Touba daal 1898 moom moo doon sancu Touba 1898 daal, moom booba jóge Darou Salaam ñëw sanc Touba. Waaw, soriwut ak gan ak jamono ak sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallou, soriwu ko. Waaw, soriwu ko. Waaye Yàlla def nag bu fi toofee 7 at nag lay julli ci jàkk ji ngeen romb ci ëtt bi, foofu la daan jullee ba Yàlla def suñu borom wan ko yontu saa sallam, feeñu ko fii ci jàkk ji, foofu la ko feeñoo. Ba mu ko feeñoo nag, sëñ bi nag dafa bëgg a bokk ci àndandoo yooyu yontu bi àndal sallallahu alayhi wa sallam, muy waa ahlu badrin ak saaba yi. Mu ne di cee bëgg a bokk. Sëñ bi ne yontu bi ne ko ñii dañoo jaari barab barab yoo xam ne la leen may lii am ñu mën a ànd ak nun day loo xam ni wéy na, loolu dee su ko santaaneeti. Li ci tax a bokk daal mbir lay doon moo xam ne dañ la koy teg yow rek te doo ko bokk kenn. Waaw, te yow am nga ci man cofeel goo xam ne soo ma sañoon doo ci dugg, ndax bari aana ku ñu feeñu du bëgg lu may bokk ci, waaye lay tax mu bokk ci buñ ko tegee du ko mën ba du ci dugg. Daal di ko bëggoon a takkal sax garaatu xut bu samaan, ne ko yow sax say at àgg goo ci mat mën a doon xut bu samaan, ndax say at da ko manqué, say at manqué ne, say 40 at manqué ne yent, manqué ne 4 weer. Tey 4 weer yooyu nag dama la koy xëjal tey tey, dama la koy xëjal tey tey, def la ngay nga garaatu xut bu samaan. Ah, loolee ba mu ko waxee, sëñ bi sant ko lool, gërëm ko lool, ne ko man daal agsi ci yéen rek laa bëgg, agsi ci yow rek mooy sama bëgg-bëgg. Yonent bi nag daal di ko nag lépp loo xam ne nii moo ma may, moo mën a may ma agsi ci yow daal, ak nu mën a doon rek nañ ma ko leeralal. Waaw, yonent bi daal di koy limal nag, lim ko lima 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 lim li ko koy may ak li koy xañ. Bi mu ko limee ba eggale, sëñ bi ne ko man sakkuma sama ruug yi ba xam lu mu attan, waaye lu sama ruug yi attan rek sama jom dana ko dékku. Loolu moo waral yonent bi daal di ko nag kon nag li nga jaayante may nañ la ko, waaye bi la ko mayee ba noppi nag dëkk bi moom da nga koy génn. Ba sëñ bu booba mu ngi toll ci 39 at ak 6 weer, juróom benn, 9 weer, 39 at ak 9 at ak juróom benn, 9 weer, juróom benn weer. Boobu foofu la toll, xam ne 4 weer moo ko manqué booba 40 at. Yàlla dogal nag booba nag la fi daal di jógee nag, daal di dem Mbàkke Bari, daal fi jóge ba mu waree rek la daal di dem Mbàkke Bari, daal di defa sawaal sol xiideti sol ijiti mu aram kori diggi Tabaski Tamxarit. Waaw, ci gàttal ba mu demee Mbàkke Bari nag foofu la def nag 4 weer yi ko manqué woon 40 at, foofu la ko mottulee. Jaar jàpp nag weeru safar bi xëy ni mooy weer wii nu ne 18 fan, mu yemook dimanche ji nu jëm di 18 fan, bisub gaawu. Bis boobu la sëñ Tuubaa jàppoon ne jàpp ci lay dem ci tubaab bi. Tubaab bi it jàpp loola ci weeru tubaab ba Yàlla dogal na dimanche jooju mu fa gaaw ba mu fa jógee fekk na jeewal tubaab yi Ña nga fanaan Jeewal keroog muy gaaw boobu. Xam ne tubaab bi daal, bis bi ñu war a dem Jeewal daal, ajjuma lay war a doon wala mu doon alxames, waaye jiitu nañ fa daal ba am fa ab bis boo xëy ni di gàttandu sëñ bi. Bi maam Thierno demee Ndar la ko borom Ndar xamal ko ne yebal nañ soldaar yi koy jàppi, ña nga Jeewal. Waaw de, waaye dañ leen di wax ne leen ngeen toog fi ba tisbaar gu ëllëg. Bu tisbaar gu ëllëgee nag, bu leen fi fekkul, ngeen doog ko fekk fa mu nekk, jàpp ko. Waaw, Yàlla tisbaar gu ëllëg googu nag mooy gaawu boobu. Yàlla doon maam Thierno bi mu dikkee nag topp guddi ñëw ci sëñ bi, la ko sëñ bi nag dénk, maanaam sëñ Fall, sëñ Mourou Moustapha. Gannaaw ba mu ko dénkee Yàlla ak yonent bi, dénk ko maam Thierno muy sëñ Mourou Moustapha, dénk ko it sëñ Fallou. Waaw, ñooñu ñoo boobu ñoom ñoo fi nekk di ay tuut tànk, ndax nee naa la sancub dëkk bi soriwul ak seenu gan jamono. Moo tax tey 7 at la fi sëñ bi am. Moo tax ba sëñ bi, ba ñuy dem, ba sëñ bi dem ci tukki bi boobu, doonaguñu ay mag, doonaguñu ay mag. Loola mu waral nag sëñ bi daal dem nag, ndax tukki ba moom du jar nu ci àgg, ndax awma jataay bi, awma ko. Léegi nag daal fi bàyyi nag barab bii, barab bi sëñ Moudou Moustapha moom it la muy nekk ndaw ndaw ci sayir, moom moo fi nekkoon di saytu barab bi. Waaw, boobu waajuram ba ma nga ca réew ma ci tukki ba, fekk boo fekk ak Gabon ak Mayumba ak Lambaréné ak Bafali, booba foofa la nekk ba def fa 7 at. 7 at yi nag ba mu matee, xam ne nii buntu dee bu ne dugal nañ ko ca te mun ñu ko rey. Waaw, bañ dem a dem nag ba mu tëleen nag, ñu ne ay la yéwén, daal di koy delloo si. Ba mu ñëwee Daaru Manaan gi dafa sanc, 6 weer la fi def. Yàlla def lal yooyu doon jënd di ko indi ci sanc bi, bëgg ci sanc bi la am benn pël bu wax ne sëñ bi da dajale gànnaay, yëgal ko chef de canton bi nekkoon Njaaréem. Ba mu ko yëgalee nag, chef de canton bi yëgal ko mooy borom Ndar. Ba mu ko yëgalee borom Ndar, borom Ndar yebal si fi soldaar yi ñu ànd ak kookee ko yëgle woon. Waaw, ndax histoire moom du lu mën a nëbbu sax, waaye dañ koy sutaal noonu la. Loolu moom ku ne xam na ko. Ki jamono mu jam xeej bi ci gaal gi, bi ñu ko visité bi jam xeej bi ci gaal gi, gisuñu dara. Waaw, bi mu jamee xeej bi gaal gisul dara. Fekk bu seen ko mën doo fen moom moo seere woon ne li mu wax du dëgg. Ñu ne ko buñ ko seetee, bu dee dëgg nag, mu ne boobaa nañ ma rey, te nañ ma bu dee nañ ma rey te nañ ma folli, ku sant Juuf bu mu yorati siin. Waaw, loola foofu lañ joxe nag sëñ bi taalibe bi wut si guñ ko wut si ak nam giñ ko namoon, jàngee sikar si ak cant gi yaatu lool lool. Mujj ñu añaane ko loola ne dañ koy yóbbu waa Madagascar. Mujj ñu ne déedéet, nañ ko yóbbu Mauritanie ndax sori na te taalibe yi duñ fa joti. Waaw, daal di woo Cheikh Sidiya Baba boole leen, mbaa mu yóbbu ko. Dem nañ Sarariya, Jarariya ak Sarsara, tontu Muxsin ak Xomaak. Sarsara nag la tàggatoo, la tàggoog Cheikh Sidiya, ndax booba Cheikh Sidiya dafa yor ak jur di wëgg ci ñax, wëgg ci sayaan, di xonti ñax mi. Bu ñax mi jeexee, mun na sëñ bi na dem. Bu ko yonent bi may ndigal, mu jóg ànd ak moom. Bu ko may ndigal, mu toog ba mu egg Sarsara nag, amul ndigalul ànd ak Cheikh Sidiya. Fa la ko Cheikh Sidiya bàyyi. Ñu jëlee ko fa yóbbu Jolof, moom bi def na fa yenti at. Mu jàpp bu fa jógee nag te dem Njaaréem nag, ba mu delloo ca borom, 15 at la am Njaaréem, delloo ca borom, ñu dellu indi ko fii. Waaw, delloo si ko fii, mu jaar fii dem ca barab ba. Léegi nag sëñ Mourou Moustapha moo ko fi wutu, moo fi wutu barab, moo ko fi wutu ci barab bii. Ànd koog nag njabootoog sëñ Daaru San Njaay, ndax soo njabootu sëñ Daaru San Njaay, ba sëñ Daaru demee, moom mit làkkoon kër gi, ab taawam mooy sëñ Abdou Fatim Mballo Njaay, ka ca tege mooy sëñ Abdou Khadir Ndiaye, ka ca tege mooy sëñ Fallou Ndiaye, ka ca tege mooy sëñ Baye Fallou Ndiaye, ka ca tege mooy sëñ Ousmane Ndiaye moo nekk nii. Waaw, moom jamono sëñ Mbàkke Madina moo defoon xalifa, man moom laa tarbiya. Waaw, loolu ba mu ko defee, bu ñu dem ñu ànd koog nag xalifa sëñ Mourou Moustapha. Ba mu demee, ñu ànd koog xalifa sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ba ci sëñ Mbacke Madina, ba ci sëñ Aliou, ba ci sëñ Xaadim, ba ci sëñ Ahmadou Mokhtar mii xëy ni moo ne ci kër gi, di kilifa kër gi, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool. Barab bi it barab la boo xam ni wax nañ ci ay mujjisaat yu bari yoo xëy ni ay tawféex la, yoo xëy ni ku fi dugg, wax nañ ne ku fi dugg ku ne mën ngaa rafet njortu ci ne say bàkkaar yi jégal nañ la ko. Moom mooy bayti, bayti la ko sëñ bi tuddee. Gaal yi ngi seen ci biir yooyu yëpp yu ngi doon seetaan lépp, gaal yi sëñ bi la, te lépp li alxuraan rek moo ci nekk. Ah, fii la sëñ bi nekkoon, fi la doon tuddee Yàlla, fi la doon ba Yàlla def gase ko tubaab yi, mu dem ci tubaab yi ba dil seetu fi nag. 7 at rek la fi am. Ba muy jógee fii di dem nag ba taxawal fa si ëtt bi, woo na sëñ Mbàkke Buso ba mu ñëw, mu ne ko: "Ñëwul ma jox la gàtt kàddu yu gàtt Nga jottali ko fere yi te bu ko yokk. Daal ne ko na nga xam ne nga wax ba ñu ngi wax ñu bëgg rek sama dëkk bii, ne leen sama dëkk bii Touba juróom-ñaari at rek la ma Yàlla may ma dëkk ko fi. Juróom-ñaari at yooyu nag yaar laa fi nekk woon, yaar yee nag képp ku fi nekkee da nga am tey ëllëg. Waaye ku ko kooñ nag ëllëg si bi lu mu gis ci lu ko naqari, kooj gam ko koojoon moo ko teg. Ne yaar yooyu muy bëgg Yàlla ak yonent bi rek. Loolu la sëñ Touba tàggatoo fii daal di dem. Léegi nag barab bi nag des fi nag ñu di ko siyaare, ànd koog Daaru Njaay ak kër gi ñoo ko ànd. Kon nag ba ci bi sëñ bi ñu bisee, Gaynde Fatma moo wutu moom sëñ Moudou Moustapha, moom comme ni ma ko waxee léegi, ba ci sëñ Amadou Mokhtar mi xëy ni moom moo des ci njabootu sëñ Moudou Moustapha. Ñun ñi ci ndigal lañ ñu fi indee. Ci biir loolu it barab bi daa wax ne ba ma dikkee dafa ma wax ne ma barab bi bu ko ubbi kenn, ndax ñi ko jëkkoon yor dañ ko daan ubbi, nit ñi di fi dugg ba bagage yi fi nekkoon li ci ëpp dañ ko jël, ay dàll ak xalimaak yu sew saan yoo xam ne yëpp ay bagage sëriñ bi la. Mu ne ma yow nag bu ko ubbil kenn. Ba ma waxee loolu nag ma ne ko tuut tànk ci kër gi jublu ca njabootu Cheikh Moustapha. Mu ne ma nag ku fi mën a dikk ak ku mën ak ku ko mën way juróom bul ko ubbi. Loola ndigal la ma jox. Daxaar gi ngeen gis nii bu ngeen génnee mën ngeen koo jël. Daxaar gi fi la ko sëñ bi bàyyi woon. Fi la ko sëñ bi bàyyi woon. Ba ñu nekkee juróom-ñaari at yooyu ci la daxaar gi saxee, sëñ bi bàyyi ko fi dem ci tukki ba ba dellusi fekk ko fi. Te ñu ngi jàpp ne dégg na sëñ bi amoon na taalibe yoo xam ne ca Mayumba la jébbaloon ci sëriñ bi. Muy ay taalibe jinne yoo xam ne juróom-ñaar lañu, yoo xam ne nii ba sëñ bi tàggatoo ba Samba Lawbe, Samba Lawbe xam nga dañ ko jàppoon boole ko sëñ bi. Samba Lawbe moom moo buuru Jolof, moom nekkoon na Mayumba. Ba mu jeexalee moom lañ ko war a téye, ba mu tàggu sëñ bi la jinne yi nekkoon Mayumba jébbalu sëñ bi ànd ak sëñ bi. Waaw, bu ñu ànd ak sëñ bi nag ñëw ànd nañ ba ñibbi Sénégal, ba dem nañ Mauritanie, fu sëñ bi jëm rek ànd nañ ko ba ñëw Njaaréem, ba ñibbi si Touba. Bi ñibbi si Touba nag sëñ bi foofu fii ci barab boobu xëy na mooy barab boobu tedd boobu, xëy na foofu fii fi la jëkk ci seeg Yonent bi salaam moom sëñ Touba. Foofu ndax ki ko wax sëñ Jatara moo wax ne foofu la sëñ Touba jëkk ci seeg Yonent bi, ndax foofu ak béb la woon. Béb googu nag fi la taxaw waxtu takkusaan, ba mu fi wax takkusaan la wala yor-yor, foofu la ko Yonent bi fekk. Fekk booba sax dafa doon waajtaay, bëggoon a dem ca Madinatu Munawwara pour siyaare ji, ba doon wutloo sëñ Massamba Diop Sam ab yóbbal, nekk wutal ay mbuus def ci ay yóbbal, dama bëgg a siyaare ji sama sang bu baax ba. Ba Yàlla dogal nag bi mu dikkee boobu fii nag, foofu yi nag fi la ko Yonent bi feeñoo. Xëy nii booba goragul àll bi, fa la amee ndigal nag gor nag dëkk bi nag. Fii it wax nañ ne am Yonent bi ñëw na fi, wax nañ ma ko, ndax dégg naa ko ki ma ko wax moom sëñ Bassirou Diop, moom sëñ Mënaar Diop moo ma ko wax. Wax nañ ne jàkk ji it moom it lu wér la, loo xam ne sëñ Abdou Lahad wax na ko, histoire wax na ko, muy Yonent bi sallam foofu la ko mujj fekk, muy ko mujj fekk ci dëkk bi mooy jàkk ji ci ëtt bi. Mooy jàkk ji xam ne sëñ Mbàkke Madina moo ko yeesal, mooy jàkk jooju ngeen romb, mooy borom ñaar soor yooyu. Kon nag ñoo ngi siyaare bu baax, tey ñaan suñu borom defal ñu tawféex. Tey jii danoo am suñu kilifa gu baax gu fi bàyyi ko, koo xam ne nii moo tax moom lii may wax sax damaa sëñ te bañ rek. Waaw, damay dëj moo tax. Waaw, waaye tey moom du bisu sunu bisub kii. Waaw, kon nag ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal nu tawféex. Bis bi it nu jàpp ne bis la boo xam ni sëñ Touba bi mu doxee loolu mu doon dox lépp, ba dox ko, ba dox ko, ba matal lim war a def lépp, maanaam yonent bi moo ko xamal ne ko waxiisul daal, wax li nga dox lépp, mu ne li nga doon jaayante, waxuma li nga doon jaayante, waaye mboolem li nga doon jaayante am nga ko ba noppi. La taxoon nga tukki am nga ko ba noppi. Bi nga ko am ba noppi nag, li fi dal ba àddina tukki, sa bis bii saa yu ñëwee jamono ñu fay la pay gu toll na ko taxoon nga jóg. Loolu moo tax, loolu tam, loolu moo tax sëñ bi, bi mu ñibbisee Njaaréem, maanaam yonent bi di ko def leen moom at mu dikk rek dolli nañ ko lu toll ne la ko taxaw na dem. At mu dikk ñu di ko def ba mu ñëwee Njaaréem nag, mu woo mag ñi ak bokkam yëpp ne leen képp koo xam ne nii saa mbég sa mbég la, nag ma sant la Yàlla ci lim ma defal ci bis bii, ci bis bii xëy na mooy sama tukki bi. Defal na ma ci loo xam ne saa cantu bopp mënu koo matale. Képp wax la saa mbég sa mbég la, nang ma ci sant la Yàlla loo man ci dale ci gëléem, ganaar ba ci gëléem. Waaw, loolee te bis la boo xëy ni moo wax ci Matlabul Fawzayni ne wa ajatan liman bi lu fin irtada wa ujatan àlla muxaalifin xada.
Sëñ Moussa Ka wax ne ku màggal bis tukkeem bii, jihaar nga, aj nga, umra, am nga yool ba. Téere boobu la jëkk mujj, boobu la jëkk bind fii fi Touba. Moom la sëñ Saliou doon wax ne ba mu koy bind fii ci këram googu yi, kër sëñ Saliou booba muy bind Murid Fawzeyni, am na nga gaynde gu doon dàq ngara. Ngara ga dafa daw ba fekk sëñ bi di julli, jublu penku di bind, mu fa benn tànk bi gàcc ko fii, beneen bi mu gàcc ko fii. Gaynde ga taxaw di ko xool, di ko xool, di ko xool ba yàgg, xam naa dafa xam ne kii moom làqu na, am na fu mu làqu, mu wëlbatiku moom daal di jubbu gaynde Jóob, daal di wëlbatiku jub soowu. Ne ngara ga nag di wiir wiir, di wiir wiir ba yàgg, gisatul gaynde njaay wala gaynde Jóob bokk, mu daal di teg tànk yi, daal di jum soo jëm penku moom it. Foofu fii kër sëñ Saliou, foofu la amee woon. Waaw, dellu sëñ bi téere ba mujj bind wax na ci wax ne ana baytilaahil araam tarfaw malaykatu ila Touba. Mu ne bu aj jotee di ñëw Kaaba ga ak Rasulullaay indi Touba. Aj ga nag nun li rafet njort doon na jàpp ne mooy bisu màggal bi. Kon nag ku fi teew ku ne jàppal ne jihaar nga, aj nga, umra. Ah, ndax moo ko wax, ñun waxuñu ko. Moo wax ne wa ajjatan liman bu la ful irtida wa ujjatan ala muxaalifin xadaa. Ku màggal ci bisub tukkeem boobu, jihaar nga, aj nga, umra, am nga yool ba. Kon nag bu ne ana baytilaahil araam tarfawu malaykatu ila Touba wa fi rasuli maa wax yi. Waaw, Kaaba ga ak Rasulullaay malaaka yi di yéen indi Touba. Moo ko wax, man bi waxuma ko, moo ko man waxuma ko. Kon nag ñoo ngi jéggalu bu baax, day ñaan suñu borom defal nu tawféex. Waaw, faj suñu aajo yi, jéggalu bàkkaar yi, ñu sàmm nu, sàmm njaboot yi, ñiy dikk ñëpp egsi ci jàmm, màggal ci jàmm, dellu ci jàmm, ñu fekkaat ko ci at yu bare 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 te yàggal suñu kilifa yu baax yi.